Mbokki Sénégal, dañ ne bu làmb sàjjee, mbër ma waaf ca géew ma, waaye bi yoon ki sàjji làmb ji mooy le numéro 1, Fallou Ndiaye, borom Ndiaye Production. Mbokk yi, moo woote bisu le 31 octobre. 31 octobre nag, mbokk yi, bés la ci biir bés yi, ndax dañoo boole xale yi nga xamante ni ñoo gën a xarañ ci seen génération. Combat bu mag bi, Ada Fass ak Tafa Mbër, mbokk yi, ñu tuddee ko ki nga xam mooy Joe Technique, l'ancien lutteur, ki nga xam moo bàyyi làmb ñëw ne day jàppale làmb. Fan lay xewee? Ñu ne stadium Iba Mar Diop. Xam ngeen Mor Kankang, bu feccee mu neex, bu bàkkoo mu neex, bu bëree mu neex. Kuñ ko booleel booy yëmbal, xale bu yëmbal bi, moom it bu feccee mu neex, bu bëree mu neex. Waaye yamu ci, jël na Hercule de boole kook armée bu ngéwél. Laa ilaha illallah, mbokk yi, ndaw combat bu rëy. Yow mi bëgg a seetaan combat bi, bu la ko kenn nettali, dawal gaaw seen affiche.com, mbokk yi, nga jënd fa li nga xamante ne moom mooy sa code. Kër mbër ba ci biir géew bi, dara du leen ci rëcc. Image yi dina leer te it lépp dana mucc ayib. Qualité bu am solo lañ leen di jox, mbokk yi. Fallou Ndiaye le numéro 1 moo dikk ak yéen ci bisu le 31 octobre, di bëgg leen teg yéen, di leen xamal ni lamb ji dina yëngu, te bu yëngoo moom rek la, bu dul moom dara du fi yëngu. Cey numéro 1 ñëw na de, cey Fallou.
Dama boole xol bu sedd, boole tabarakallahu fàttaliku sëñ Abdul Aziz Al Amin radiyallahu anhu, borom xusta rida min al ajdaadi man sabaqu li xifdi hada turathi taxta xibrati. Benn magum Yàlla mu baax daf ko ni: yow sëñ Abdul Aziz, fexe nga ba làq nga ngërëmal mag maam yi nga xam ni kenn ku ci ne expérience am après expérience am lam ci doon jàngale, yow téye nga ko booleeg say mayu bopp ak sa cëru bopp. Loolu neex naa nettali ci weeru gàmmu, neex naa nettali ci dëkk bu mel ni Tiwaawan, waaye neex naa nettali ci kër turandoom bu baax bii di Abdoul Aziz bu suñu baay Alxaaji Ala Ndiaye. Wax naa ni Baye Ale ci boppam, koroog bi roi Hassan II génnee àdduna, di way juru Sa Majesté roi Mohammed VI ca Maroc, sëñ Abdoul Aziz Al Amin, turandoo Abdoul Aziz Ala Ndiaye, délégation bi ko président de la République Abdou Diouf ci boobu jamono waxoon ni ko da nga leen a war a jël yóbbu leen ñu jaale ji Sénégal. Baye Ale Ndiaye, way jur Abdou Aziz, mi ngi woon ci avion bi. Te koroog kat président roppalaan bi mu leen jox mooy avion boppam, muy Pointe de Sangomar. Baye Ale Ndiaye nekk ci avion bi, ànd ak sëñ Abdoul Aziz Al Amin, turandoo Abdoul Aziz Ala Ndiaye, waaye ànd ak Pape Alhaji Moustapha Cissé bu Pire, benn bi nga xamoon excellence, yal na Yàlla yokk seen leer. Waaye Baye Ala Ndiaye ànd ak ki nga xam mooy Alhaji Bassirou Diagne ci boobu jamono, grand sëñ de Dakar, ànd ak sama papa, sama soppe Alhaji Mansour Mbaye, président de communicateur, di koo xam ni tabaarakallahu bis bi wóor na mu daf koy neex ndax daa fekk démb. Xam nga li garaaw ci Sénégal mooy tey tabaarakallahu nit ñi dañuy seede lu ñu xamul. Waaye gis nga délégation boobu, sama waajur man Alhaji Cheikh Samba radiyallahu anhu, moog Baye Ala Ndiaye ñoo ànd. Ba ñu demee ba Rabat, ñu ni dañoo bëgg a jàll Fès ziyaara Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu anhu. Koroog Baye Ala Ndiaye, ni nga ko xamee ci générosité am ak ci tabeem, moo tax Aziz bu ko dee wax wala ñuy wax Baye Ale wala Masata wala ñuy wax seen i rakk ak seen i frère naan def nañ lu baax, wallahi def nañ, waaye defaguñu li Baye Ala Ndiaye def. Loolu démb la woon, dañ koo donn. Da ngay dégg suñu olof yi naan kéwél du tëb doom jëbët. Abdoul Aziz mbaax gi muy def, Abdoul Aziz social bi muy def, Abdoul Aziz mook ay frère am Alxaaji Masata ak Baye ak ni Babacar Ndiak ak ni ñiñ ko seqal, tabarakallah, bugguma lim. Lu baax li ñuy def dañ koo donn ci seen baay, ndax wal fata in shabahat afaaluhu afaala walidihi fa laysa bi zalimin. Xam nga ndég gi jëm sa maam, jëm sa baay, su jëmul doom, doom daa teggi yoon. Waaye Abdoul Aziz ni mu mel, baayam yàgg na ko mel. Korog ñi ngi may nettali ni oto bii jógee Rabat jëm Fès pour ziar Cheikh Ahmed Tidiane, tàggu sëñ Abdoul Aziz Al Amin, mu jox leen ndigal ci turu xadara bi ñu dem ziar ji. Baye Ala Ndiaye moo ne bokkul ci visite bi ñu doon def, ndax dañoo ñëw pour jaale si kilifa toll ni Assane II, waaye officiellement bu leen si Abdoul Aziz ñaanalee dañuy dem ànd. Korog dégg naa oto baag la koy fayek moyens yi ñu fa def yëpp pour ziar mën am, wéyjur Abdoul Aziz Ala Ndiaye moo ko def. Man nag damaa fekkee jamono boo xam ne nii ci buleel lañ toog, Serigne Moustapha Abdoul Aziz Al Amin men mi nga xam ma nga fa woon, Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy doomam bu Al Amin ma nga fa woon, Pathé Diop mi nga xam moom la Abdoul Aziz Ndiaye dénkoon liggéeyu kër gi. Kër gii Pathé Diop moo supervisé woon, ànd ak entrepreneur yi ak architecte yi ñu réalisé ko ba mel nii. Pathé Diop ma nga fa woon. Li may nettal ca buleel la de, ci mujj dund sëñ Abdoul Aziz Al Amin. Abdoul Aziz koro gis naa ko mu am melokaan boo xam ne ba léegi su ma ko xoolee image boobu la may jox. Koro daa bënn bëtam di jooy ndax fekk turandoom ci tool yi, mu toog moom kese ci néeg bi nga xam ni benn néeg rek la foofu, néegu secret la. Sëñ Abdoul Aziz toog ci biir néeg bi, Abdoul Aziz ñëw seet si ko, ñu tëdd ba guddi. Sëñ Abdoul Aziz ak ni mu mel ak âge am ak ni mu mel ak wér-gu-yaramam fi mu tolloon ak martabaam ci Yàlla ak tariqa beeg diine ji fi mu tolloon, muy ñett ñetti jël mbàjj jox ko Abdoul Aziz ni ko sàngool mbàjj mi. Ma yox Oustaz Modou Fall ni ko xanaa mbàjj moomu mbàjj sutura la, xanaa mbàjj moomu sëñ Abdoul Aziz joxoon turandoom Abdoul Aziz Ala Ndiaye ci sama kanam, ñu bokk fanaan ci buleel. Xanaa mbàjj moomu bis bu ne ma wax Oustaz Modou Fall ni ko xanaa mbàjju kiir laay la, waaye mbàjju sécurité la buy wax ni Abdoul Aziz turandoo yëpp mën lañ leen tudde, neex nañ ma, kuñ ma tuddee bëgg naa la, fonk naa la, waaye Abdoul Aziz Ala Ndiaye, yow mi ma Alaaji Ala Ndiaye tudde, bëgg naa la. Loolu la si Abdoul Aziz ko doon jàngale. Ñu toog ci fi ñuy reere, Yàlla def muy ñaanal Abdoul Aziz Al Amin ci sama kanam, am lu mu ko wax. Bi ñu génnee, Baye Ndiaye mu jël oto bi di ko dawal ba Dakar, ndax Aziz du doon jooy diggante Saloum ba Dakar, ndax xol bu fees, ndax xol bu sedd. Te xaw ma ndax boobu mooy avant dernier gise bi nga xam ni ci la war a gisanteeg turandoom. Lii maa ko fekkee. Ñu toogaat dernier gise bi ñu gisanteeg sëñ Abdoul Aziz Al Amin, Tiwaawoon gii lañ ko fekk. Ma tàgg ko ñi ko bàyyi ñi ngi waajal dem Makka. Bi may wax ñi waaj dem Makka, mu laaj ma turandoom beneen bi, Abdoul Aziz Kébé, délégué général au pèlerinage, toftal ci ay ñaan, ñaanal Xaadim Silla adjoint, ñaanal délégation générale, ni leen Yàlla leen Yàlla gunge ngeen dem ci jàmm, yóbbu mission Sénégal, ñëwaat ci jàmm. Abdoul Aziz ni ko papa de maa ngi nii. Mu waxante ak moom wax yoo xam ni ñëw ma ko nettal ci site internet. Koroog la ñu tàggu sëñ Abdoul Aziz Al Amin, man ma dem Màkka, ñëm ñibbisi, mu passé tabaski, ñu ñëw ñu tàggee góor gi. Moo tax borom fa dëhru yëpp ki alayhi kulla thaniyatin bukal aradi alayhi wa samawati. Mooy ki ma doon wax léegi, sëñ Abdoul Aziz Al Amin fexe na ba expérience yi nga xam ne Cheikh El Hadj Abdoul Aziz turandoom def na ko ci moom, mu téye ko. Bokkul ak 16 ans yi nga xam ni sëriñ Babacar Sy defoon na ko ci moom. Ju 16 at la am, ànd ak commencé nekk ci peggu baayam Cheikhul Khalifa radiyallahu anhu, di jàppale boppam, di jàppale njabootu Seydil Hadji Malick yëpp. Moom sëñ Abdoul Aziz Al Amin daana wax ni nañu jël taxawaayu ndaw ñi boole kook expérience mag ñi pour tabax ëllëg ju dul màbb. Li mu ci jublu woon dëgg mooy jàngal xale yi bu ëllëgee nan la ñuy taawoo li nga xam ne mooy destinée yi nga xam ne moom la réew mi am ci mbaax, réew mi am ko ci valeur, réew mi am ko ci liggéey. Économiste la woon, man loolu laa ko jàppe, ndax dañoo mës a toog, Abdoul Aziz toog, sëñ Abdoul Aziz Al Amin di ko jox ay leçon ci wàllu économie, di ko jox ay leçon ci wàllu commerce, ba ma yaakaar ne sëñ Abdou mii buñ ko yóbboon université, faculté économie, dana dem, dana gestion économie, dina nekk fa professeur. Kooku professeur la woon, kooku baay la woon, kooku xarit la woon, kooku soppem la woon. Expérience bi nekkoon Cheikh Seydi Mouhamed Mansour borom daara ji, bis bu ne ngeen déggaan sëñ Mansour di naan sëñ Abdoul Aziz Al Amin mooy sama rakk ji sës ci man rëkk te du ma rëkk. Sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy ni ko su ma doon am taalibe benn laa ciy am, mooy sëñ Abdoul Aziz mii, xaw may atam, waaye lu ma neex teg ko ngir jomam. Kon jom jooju, fit woowu, ngor googu, mbaax googu, xam àdduna googu ak yaru googu, moom la turando bi Abdoul Aziz Ala Ndiaye teel a xam ci moom, jël vision bi, réaliser ko, def ko acte. Wax naa léegi ni Pata Diop la jox liggéey bi, mi ngi nii toog, boole ko ak ay architecte, boole ko ak ay entrepreneur, waaye ni ko lépp lu ñuy superviser jël naa ko teg ko ci sa loxo. Te kor ñetti fanu dëju sëñ Abdoul Aziz Al Amin bi ñu toogee fii Tivaouane la jël ay billet Makka, du xool ñi nga xam ne Al Amin bëggoon na leen a yéene yóbbu Makka, waaye yéene woon na ko. Abdoul Aziz jël ay billet Makka jox leen. Pata Diop ci la bokk, Abi Mbeng bu Sëriñ Babacar Sy ci la bokk. Mën naa leen lim ndax lépp lu ci nekk sama loxo bi la ko teg ci kàttan Yàlla. Kon orientation bi sëñ Abdoul Aziz Al Amin waxoon, te Oustaz Modou Fall waxoon ne daa waxoon ne taalibe yi gaaw leen, kenn ku ci ne ngeen wut kër Tiwaawan. Abdoul Aziz yàgg naa am kër Tiwaawan, da koo tabax ay at, baayam kontaan, yaayam kontaan, Diop Mansour mi nga xam ne yàgg naa ànd ak moom kontaan, Mbow mi nga xam ne xaritam la kontaan, waa Géejawaay ak ñoom Balla Gaye ak képp ku xam ne Aziz kontaan. Mu ni waaye li muy rafet rafet ak li muy baax baax, damay wut kër gu ko gën a moderne, kër gu ko gën a taaru, kër gu ko gën a méngoog jamono. Man damaa jàpp ni ñaan nga nekkoon buleel, Yàlla yàgg nangu. Aziz, Yàlla ko Yàlla lafal cat, ndax ay waajuram ñaanal nañ ko, ay xaritam ñaanal nañ ko, ay soppeem ñaanal nañ ko, ay mbokkam ñaanal nañ ko. Sëñ Babacar Sy Mansour, xalifa général Tidiane bi fi nekk, wallahi toog naa ba tey yàggul, mato sax 3 semaine, mu ñaanal Abdoul Aziz ñaan goo xam ni da koo jël teg ko ci ñaan gi ko turandoom ñaanal. Loolu sedd xolu ñëpp. Yàlla Yàlla def kër gi ñu tur wuyi borom, tabaarakallahu, tur wuyi borom bu baax a baax ci taar, wuyu ko ci barke. Abdoul Aziz, Yàlla bu mu ñàkkati dara. Xoolal jamono bi bu ñu mësaan def gàmmu Tiwaawan ci format bu mag bi, Oustaz Modou Fall ngi Italie la daan nekk, waaye xol bi daan sedd, mu woo ma téléphone naan ma Abdoul Aziz nag yi mu yóbbu Tiwaawan, man ko nii la koy joxe ba mu jeex, te li ñuy wane ci li muy joxe, li ñuy wanewul moo ko ëpp. Lii may wax seede nañ ko. Bu dee gàmmu télévision, Abdoul Aziz dagg billet, ànd ak taalibe yi, ànd ak mbokk yi, ànd ak xarit yi, Ñu def dem Italie màggal Serigne Babacar Sy. Bu dee Makkatal Mukarrama, mu jël ay xaritam daal leen di daggal ay billet. Barki dem Njoogu May seede na ko, moom mi ko tuddee doom te wuutu ci ñëpp, tabarakallahu. Jël Oustaz Modou Fall ni ko tey dañuy ànd ziar ji yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, man mii la ko booleel. Oustaz Pape An kazalika, Oustaz Abdoul Aziz Doucouré kazalika. Kuy yëkkati lu baax ci réew mi, Abdoul Aziz moom daa jàpp ni rek moom moo la war a teral, moo la war a def lu baax. Noonu la ko Yàlla bindee. Da koo doon ci bàyyam nag Alxaaji Ala Ndiaye, waaye da koo incarné ci philosophie Sëriñ Abdoul Aziz Al Amin. Kër gi Yàlla na ko jëkk ñëpp gàmmu ci jàmm.
Tey lan moo doon son tànk ci kër Abdou Aziz Ndiaye gi nga xamante ni moom la Yàlla dogal tey ñu koy inauguré, te jàpp naa ni nga amoon ci nag part des responsabilités ci li nga xamante ni si tey mooy liggéey? Lan nga mën a wax réew mi?
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbokk yi ñuy seetaan yëpp, di wax alhamdulillahi rabbil alamin, di sant Yàlla suñu boroom mi nga xamante ni tey jii fii ñu nekk nii. Kere ba ma fi ñëwee fekk fi ay mango ak ay janj, ma jël bil pelle bi, pelle mécanique bi, ramassé lépp ba tey jii ñu koy sanc. Kon wax damay wax man alhamdulillahi rabbil alamina. Abdoul Aziz xëy si benn jour sama magasin ni ma dama fi am benn terrain, bëgg koo tabax, muttali sama yéeney turandoo moo laay sax Abdoul Aziz Al Amin, ndax dafa waxan Tiwaawan gii taalibe bu nekk bu ma sañan nga am fi kër. Aziz am na kër Tiwaawan, waaye nag muttali yéene turandoom, mu ne googu kër doyul, bëgg naa fi def kër goo xam ne dina méngoog jamono, dina méngoog sama turandoo. Ñu ñëw fi, ñu tàmbali ko ak benn entreprise bu ñuy wax Bati Consec. Entreprise bi liggéey ba ci yàgg, parce que kër gi du kër gu ndaw, parce que kër goo xam ne mat na 1500 mètres carrés, du kër gu ndaw. Fa tabaarakallaa, bi ñu ko tàmbali ba ci digg ba, Aziz xam ne liggéey bi ñoom jàmbar na, waaye xam naa ni dox. Mun ma man daal li ma lay ñaan, liggéey bi léegi dama koy teg sa loxo, maak ñoom, yow nga leen jox matériel bi tout, di ma contrôler kër gi. Boobaak nëga ni fa tabaarakallaahu nekk na 9 mois 15 jours. 9 mois 15 jours yi boobaak léegi amuñ ci laralu naqari. Aziz nag nekk koo xam ne ku neexal liggéeyal la. Man ku compliqué la, waaye compliqué wu ma, parce que boo xamee ki ma doon rek, xam ma xam mën naa def ak yow, waaye boo ma réeree ak loo mën a am faalewu ma ko. Aziz xam na gëdday doo aadama. Aziz du sigg xool nit, lépp lu muy wax ak man day sëgg, suñu ñeen bëti du tasaloo. Kooku kon bàyyi na la xel, jox na respect, jox ma it respect ngir Yàlla ak turandoom bi ma nekkalan, moo tax mu jox ma respect boobu. Boobaak nëga ni chaque samedi la ñuy def réunion de chantier. Réunion chantier bi musu cee teew. Tous les entreprises yi ne ci kër gi, ñi ko tàmbale ci maçonnerie, carrelage, plombier, électricien, peinture, ñoom ñëpp ba ci gas ñi ma amee gazon bi, amul kenn koo xamante ni Aziz dina wax yow daal. Ku wax dana naa demal nga wax ak Paate, man maay wax ak yow. Fa tabaarakallaahu, ba ci ñi ci amee clim beeg, piscine beeg, jet d'eau yeeg lépp, maay wax ak ñoom, maay facturer, maay def lépp. Du ma du xool ba ma ko nee temps la, ba ma ko jox facture, dama naan téyel facture. Fi ne benn facture nekkul ci moom. Tout le facture mi ngi sama classeur, ma classé ko teg. Loolu fa la confiance yam, parce que sëñ Abdoul Aziz Al Amin daf ma waxan ni xam-xam yëpp ba mu doy, xam sa bopp moo ci gën. Ni ma nit bu réere boppam na dee dem ca bàmmeel ya. Réere sa bopp nag mooy nga doye di ba ko gikki yàpp la. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi sant Yàlla suñu borom, sant Yàlla. Abdoul Aziz Al Ale, ñun dañ koy ñaanal Yàlla. Dafa am benn jour ma ne ko man Ndiaye moo ma def lu ma naqari, parce que li gën a cher ci man mu Sayyidina Muhammad di aj Makka di sama juróomi ponk, nga jël ko yóbbu ma fa te laajuma la ko, ñaanuma la ko. Kere bi ñu suulee turandoom ba mu am 10 minutes la fekk ca escalier, jàpp sama loxo ni ma li ma lay bëggale pour sa xol sedd, sa jooy fer, mooy dama la yóbbu Makka ren.
Moo Abdou Aziz.
Loolu ku la ko defal dese loolu dara. Loolu nag la ma Abdou Aziz Ndiaye defal. Moo tax bi ma sante lii, am na ay bâtiment yu bari yu ma yore ci Tivaouane di leen superviser, mais bii ni mu ci mel benn melu ci nii, parce que yooyee dama la na andi say maçon ak ñu la superviser, man naa lay libéré sa matériel rek, temps la fay dem. Mais kii ne dafa jël lépp teg sama loxo, moo taxit ma jël lépp yamaloo ma ko ak lenn.
Mais Pathé.
Waaw.
Ma gis ni njub jàpp naa ni mooy baasu àdduna.
Waaye mooy baasu ngor. Sa diggante ak Abdou Aziz Ndiaye yàgg na, 9 mois du 3 fan. Sunu borom dogal musuma dégg werante, musuma dégg yaama wala dangma. Sa diggante ak Abdou Aziz, est-ce que du Al Amin bi jaar seen diggante moo waral xëy na baatin boobu am ba macha Allahu taala ngeen bokk liggéey kër gi ba mu ëgsi fii te benn problème am?
Li yéeme ci kër gi, loolu am na ci parce que am na ci man confiance. Nga tey bu ma dikkan léegi ni ko jox ma 3 millions, du xal 3 millions fu mu jëm, da ko yëkkati noonu jox ma ko, yoonam newu ci.
Confiance.
Bu ma ko noon jox ma léegi 10 millions, du xool fu mu jëm. Bi muy dem Umra daf ma ne waaw, léegi ñaata lay doy bala may ñëw pour nga bañ a am taxaw? Man ko jox ma 10 millions. Ci saag la bind segu 10 millions teg ko sama loxo. Loolu fa la confiance yam.
Dëgg la.
Te damay wax ni Aziz, fi nga koy gis nii, boo ko seet daf nga koy teg, mais xam naa ne ni ma ko xoolee jàmbare ko ni séq ak moom xaalis, nit mënut a lekk juróomi dërëm ca xamu ko. Ñaar mooy mën a am, mu xam bàyyi la ci biir wala mu xam attaqué la. Mën na laa may léegi milliard, waaye doo ko triande juróomi dërëm. Loolu moom jikkoom la. Loolu it da koo doon ci turandoom. Li ma jàpp ci turandoom, sëñ Abdoul Aziz, daf ma daa wax ne man ku ma jëlal juróomi dërëm yu ma la joxul, pour man da nga maa yeb. Li am solo mooy nit kenn ku nekk war ngaa mën a am fulla ak fayda ba sa ngor doo lekk juróomi dërëm yi kenn. Kon Abdoul Aziz, man dama koy sant, di sant sama boroom nag, ndax tey Yàlla ma na ma def loo xamante ni tey vraiment ëpp it di gërëm tous les ouvriers yi fi nekkan. Bu ma gërëmee entrepreneur yi, gërëm architecte bi, maa ngi gërëm ouvrier yi ma nekkalan. Amul kenn ku ma ci wax paate.
Ñoo la jàppale ndax ñu jub la ñu dégg na.
Ñoo ma jàppale parce que amul ku ma ci wax paate, bàyyi paate, sama nijaay, maam rek lay dégg. Amul kenn ku ma ci sàllalu, père, tonton rek lay dégg. Ku ma ci yuuxu dinaa fekk ni sax ma yuuxu la, mais da ngay jàpp ne yow sa baay la yuuxu. Loolu sant Yàlla sama borom la. Même patron yi nga xam te ñooy seen i patron, dinaa leen yuuxu, di leen harceler, parce que man ku ma xam xam ni man ci dynamique nga ma xam. Te it xam nga Aziz, moins de 2 mois mooy dem, moins de un mois mooy damay toxu. Loolu xam nga ni ca booba bari na. Boo xoolee sax liggéey bi des na, waaye nag dafa am lu ma benn ma wax démb suba, daf ma ni li ngeen bëgg bu leen ko def. Man ko lan la? Mu ne bu leen raxas dëkk. Ma ne ko luy loolu? Mu ne ma dugg leen ci kër gi ba pare door a àggale. Mun ma raxas dëkk baaxul. Ma wax ko Aziz, mun ma noonu sax a gën. Fa tabaarakallaahu, loolu moom la dimbalee. Di gërëm it soxnaam miis, parce que day aram lu arab wax, bare na ko man dara, sa jabar tax nga man ko. Miis musuma wax paate, tonto paate rek, tonto paate nang naka la ñuy def, tonto paate nangam ak nangam. Loolu maa ngi ko sant di ko ñaanal Yàlla, li ma am ak Abdoul Aziz, Yàlla na Yàlla barkeel ko, Yàlla bu mu rëccu lu mu àndoon ak moom. Man daal Alioune, li ma bëgg a wax ci bis bi bari na, waaye damay ant di compte sant Baye Alé Ndiaye, parce que Baye Alé moo ma booleeg Aziz, moo ko ne borom jom la, borom fulla la, boo ko dénkee liggéey bi dina sotti. Loolu Baye Alé wax na ko Aziz ba kër gi ba ñu daw 6 mois, Baye Alé dama ko doo ko wax. Ah, benn jour la fi ñëw ànd ak mère Khoudia, ni ma daal di jàpp sama loxo, ni ma kontaan naa, bég naa. La ma waxoon Aziz rusuma, ndax maa noon Aziz ja boo kiyee paate lépp dina baax. Kon man rusloo ma Baye Alé, ndax tey man na ma jox kër gi ca man xam naa ni man kër gi moo ci bëgg la xaas mën naa ko cay lekk, parce que xam naa ni ñu koy lekkee. Waaye sama ngor muy ma lekk juróomi dërëm yu ma mayul, ndax maa ngi fàttali ko bi ma nekkee amee 8 ans, dama mos a for juróomi dërëm, sama yaay duma na ma ci 3 fan, ni ma for ci ngay tàmbalee jëlaloo moomul. Loolu nag ci la ma yar, ma sant Yàlla sama borom. Turandoom it ma nekk nag moom lu ëpp 30 ans, musuma ni lu tax nga def nangam. Ci siq na moom xaas bu nekk. Lim ma jëkk a nattoo mooy dañoo ànd jëm bulel, mu waddal 300 000 ci benn supermarché, ma for ko, ñu dugg oto, ma ne papa ki cee lorote, mu def ci poosam, tontuwuma. Ndeke boobu daf ma doon natt di ma xool, dénk ma 10 millions yoo xamante ni ay 5000 5000 la.
Moom Al Amin.
Al Amin di ma laaj par 50 000, 100 000, may noté. Benn sur ma ñëw, mu ne ma kaay, temps laa jël ci yow, te waxagu man mi noté, waxuma ko dara de. Temps laa jël ci yow, ni ma paate man juróomi dërëm yu ma jël ci juróomi dërëm yu ma nit jëlal xam naa ko, moo wax la ko wala ma bañ la koo wax. Mu ne ma juróomi dërëm yu ma nit jëlal rek xam naa ko. Kon ma sant Yàlla sama boroom ci njub googu xamante ni sëñ Abdou sama yaay def na ko ci man, mais lu ci ëpp sëñ Abdou ko def ci man, parce que bari na xaas yu jaar ci moom.
Dégg naa sa papa it ko, sa papa nit ku naqari woon dara la ci côté boobu.
Waaw, sama baay moom Xëy na 11 at laa dund ak moom wala 12 at. Waaye waxuma la, gis nga boo musaan di lekk ak moom ceeb, fepp ceeb boo ko foree, boo ko lee, da nga koy for lekkaat ko ci biir ki bi. Boo ko jógee ci raxasu mi, dala naan naanal raxasu mi ak fepp ceeb yi. Moom sama papa noonu la doon yaree moom.
Samba Koura Diop.
Xam ko ci dignité ak fulla ak fayda. Fu mu bërki démb rek la ma xalifa général di Tijaan di wax ni ma, man xamoo ni Samba Koura sa baay, waaye sa papa ni ma ko xamoon góor yu ak fa sama weex moom daa war mën a sañse. Non, loolu par mënu ma jàng sañse, waaye doon noo ko ci moom.
Seydina Mohamed.
Kon loolu sant Yàlla sunu borom la. Kon man Aziz dama koy ñaanal Yàlla, kër gii ñu dëkk tey jii sant ko ci bismi al sant ko ci bismillahi rahmaan, sant ko ci alhamdulillahi rabbil alamin sax lay wax. Yàlla nañ dem a dem ba ñu naa kër gi dafa ràpp. Aziz, xale yi na ko maam ñëwal ñu defaraat kër gi, dafa defaraat ko lu ñu fekke ko. Yàlla defal ko fan wu gudd, musa ko ci cat, musa ko ci am ndog, ak képp kuy ànd ak moom nag. Di bég ci mbokkam yëpp nag, parce que mbokkam yëpp respect bi ma Aziz jox bu ko raw lañ ma jox. Tàmbale ki nga xam ne mooy xalifaam di Masata ak ay rakkam yëpp, fa tabaarakallaahu, fonk ma, jàpp ma comme seen frère bi ma bokkal ndey ak baay. Loolu nag sant Yàlla sunu borom la, parce que ñoom it bu leen xam naa ne ñoom buñ ko doon bu ko jox liggéey bi du ma ko jox, te ko du tee ma am li ma war a am. Waaye ñoo ci jàpp ñoom ñëpp, kenn ku nekk da nga may woo téléphone di ma laaj, di ñëw di xool. Wax dëgg Yàlla, te ku ci gis loo mën a critiquer, donte doo ma ko wax, mais da nga ci wax ak man ci yar ak njëkk ak teraanga. Kon ñoom ñëpp maa ngi leen di sant, di leen ñaanal Yàlla, yal na Yàlla taxawu leen, yal na Yàlla jubale leen seen way jur yi ndese, yàlla nañ dund ak ñoom at yu baree bari ci kanam, dem ba leen di weer ak a weeri te mu bañ a ànd ak gëntale. Ñu ngi sant suñu borom, di sant nag ñëpp, di kontaan, di bég. Yal na Yàlla fay leen. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Mbokk yi, fekk nañ fi tamit ki nga xamante ne ñu ko fekkee war nañ ko fekk, ndax mooy seen kilifa ñoom ñëpp di Masata. Mu koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu mbokki internet yëpp, ñu waxtaan ak moom tuuti ci résidence bi, waaye waxtaan ak moom tamit ci ki nga xamante ne mooy Abdoul Aziz Ndiaye. Masata, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay nuyu di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, di la dalal jàmm.
Ci Aziz Ndiaye, bala ñuy wax ci kër gi, rakk la, yan kàddu seere nga mën a yëkkati jëmale ko ci moom?
Aziz, li ma mën a wax ci moom bari na, waaye wax bu baree day mën naa indi cat sax, te ñaanuma Yàlla catu ko, ndax Aziz baax na, te nag nit nag baax na ndax mbokk yaa ko wax, waaye ndax mbokk yu baax yi tamit ñoo ko wax, ndax mbokk su bonee du la waxal lu baax, loo mën a def tamit lu bon lay gis. Mais Aziz mbaaxam boo koy toog fii di ko wax sax ëpp na, ndax ci ay mbokkam la ko njëkkee, surtout ci ay waajuram. Te li tax ma gën ko fonk, gën ko naw, mooy dafa nangu kilifteef. Te Sénégal bu Yàlla defee nga am million, yilif la yombul. Te moom Yàlla dénk na ko wërsëg, mais teewul dafa am kilifte. Lu muy def dina ci wax ak ñi mu war a waxam, dina ci wax ak baayam, kum ci war a waxal dina ci waxal, ba ci baay mi gën a tuuteeg ñoom baay Abdou mi sax dina leen déglu. Ndax xel bu doon jaay lamb, ndax nit ku ne yaakaar nga sa xelam la dal moo la doy. Te lu mu doon dugg boo ko nee bàyyil dina ba. Aziz daal li ma la mën a waxal mooy Yàlla na ko Yàlla lafal cat, Yàlla may ko fan wu gudd ak wér gi yaram, te xam ni lii lu ko Yàlla def ci moom la, ndax moo ko liggéey. Ndax gis nga àdduna, Yàlla moo bind te yemalewul, te Yàlla su ñëwee ak ay ndogalam da nga koy nangu. Ndax lii muy def maamam moo ko daan def, muy alima jigéen, moo daan jógee miibas yor li mu war a yor, bu dee nag, bu dee gëléem, cereeg lu mu mën a doon, di dàq muy ñëw ba Tiwaawan, dëkk bu mu dem fa fanaanee def fa lam fa war a def, ba ni mu ñëwee Tiwaawan bisu gàmm la ko sëñ Babacar darajaal jox ko lii mu koy jox, ba lii ñëw ba ci baayam. Baayam nag moom dong alima jigéen juru ko, waaye Yàlla mooy def li ko neex ci jaamam. Moom moo tànn Alaaji Ala Njaay def ko loolu ci njabootu alima jigéen, ba lu alima jigéen doon def Tiwaawan, baayam Alaaji Ala Njaay di ko def. Aziz tamit baayam juru ko moom dong, waaye jagle bi moom la ko Yàlla def, te moom la mu neex nit ñi, mu naqari leen.
Moom la fi Yàlla teg, ndax la ca maam sët a koy jël, te Yàlla defal na ko, te Yàlla nay njiglaayam. Te ñun ñi topp ci ginnaawam tamit amul dara luñ ci rëccu, ndax mën naa ni kër Ala Ndiaye bu doon caq, mën naa ni kër bi koy valoriser mooy Abdou Aziz Ndiaye. Te sant nañ ko ci, gërëm nañ ko ci. Li may ñaan mooy na ñëpp topp ci gannaawam rek, te xam njiit du tuuti, Yàlla moo koy def, mu neex nit ñi, mu naqari leen. Man daal li ma leen di ñaanal mooy sama rakk yëpp, képp ku ma bokkal deret, damay ñaan Yàlla lu waay mën ren, Yàlla nga mën lu ko raw. Yàlla may leen fan nu gudd ak wér gi yaram. Aziz, su may wax ci moom sax sama xol day tooy, ndax lu ma bëgg ci moom du taxaw, du xool ni am naa ko, du xool ni mënuma ko. Lu ma bëgg ma nga ca, ay rakkam, ay baayam, amul xaar ma Yàlla ci kenn. Man mii ngay wax ni su ma gisee yonent bi, c'est grâce à moom. Yóbbu na ma ñaari yoon, yóbbu sama soxna, yóbbu sama rakk, yóbbu sama yaay mu dem Fass, yóbbu sama rakk Ablaye, yóbbu ñeneen ak ñeneen. Lépp lu muy def nag ci kër baayam la ko def ak Ameth Ndiaye, maa ngi moo bokk ndey ak baay. Xam nga ni kon ab askan boo ci teralee kenn rek mel ne teral nga ñëpp. Su ko neexoon bi mu yemee ci man muy duma ko defaat. Te li ko Yàlla dénk xeexewu cee kenn, jaayu ci kenn doole, te bu ko mënoon def ko. Ndax njaboot yi nekk Sénégal yëpp am problème bari na, mais ñun nañ sant Yàlla lool daluñu. Ba ci kër xalifa général boo mën a dem am na problème boobu, mais ñun Yàlla suturaal nañu ba loolu daluñu. Maa ngi ñaan Yàlla nag, Yàlla buñ ci gis suñu bopp, Yàlla na Yàlla kese tax, Yàlla musal ñu seytaane te bàyyi ñu àggaleeg suñu sago. Loolu daal laa xamoon mën naa ko wax ci Abdou Aziz.
Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf.
Macha Allah. Diop, loo ci yokk?
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barkatu. Baat boobu nag defe naa ne day doon benn xeer bu jëm fukki picc, parce que addina bi la ñuy waxal, waaye jullitu Yàlla yi la ñuy waxal. Ñu ngi toog fii Tiwaawoon, Tiwaawoon bu Seydi Hadji Malick, bu Sidi Ahmed Sy, muy taawu Maodo, bu sëñ Babacar Sy, bu Alaaji Mansour, bu Alaaji Habib, bu Alaaji Maodo, moo njaboote ñëpp. Kon Abdou Aziz Ndiaye këram lañ toog tey, ñu ubbi burdu bi barki démb. Yéen ngeen ñëw di saytu ci li nga xamante ne mooy seen métier, waaye ñun mënuñoo noppi, parce que olof yi dañu ne luñ la cëwul rek bu ca, ndaxte boo caa buñ la cee yaacu ku ne ñëpp a yem rek njoola la neexul. Kon Yàlla dogal Masata Ndiaye mii mooy taawu Alaaji Ala Ndiaye, loolu la Yàlla def. Aziz rakku Masata Ndiaye la. Masata yorul benn rakk rek de, waaye Abdou Aziz Ndiaye dañ koy ñaanal Yàlla wér ak wérle, mucc ak muccule. Serigne Cheikh a daan wax ne ku Yàlla aar nga mucc, ku Yàlla rusit kenn du la yeb. Abdou Aziz Ndiaye moom Baye Alima jigéen mooy maamam, moo daan dàq nag yi ak gëléem yi ca mii bas ba dugg fii ci dëkk bi. Su duggee ci dëkk bi mu ne ci nii may teg day du ma ko teg ci suufu Seydi Hadj Malick. Da daan tibb suuf sëf ko ci gëléem yi, jël cin yi teg, bu paree mu tonniwaat suuf si tuuri ko ci biti. Kooku la sëñ Babacar Sy wóolu woon ba mu ne ko bu leen ko waxate Alima jigéen, den ko wax Alima góor Njaay. Ñaanal ko ba barke boobu tey wala ngaan ci Alaaji Ala Njaay jënd këram fii ci Ndut, mu nampatal ci njabootam ba ñoom Masata màgg, ñoom Aziz Ndiaye màgg, ñuy dàq nag yi di ko indil sëñ Abdoul Aziz Al Amin, di ko indil njaboot Seydi Hadji Malick yëpp, di teral jullit yi. Kon Aziz jënd kër fii ci biir Tiwaawoon, sëñ Abdoul Aziz turandoom gërëm na ko, waaye newoon na taalibe Tijaan yi bàyyi leen dal ci suufu poto lamp yi te bàyyi garab yi. Ku Yàlla mën loo wutal kër fii ci Tiwaawoon, waaye sëñ Abdoul Aziz Al Amin Ndiaye mi moom la def. Ñu doon ubbi kër gi nag tey, ma toog ak Alaaji Masat Ndiaye. Kon su ngeen ma ci laajee li ma xam, dinaa ci wax li ma xam. Ci ñi ngeen laaj yëpp nag war nañoo war a wax, waaye dañ leen di ñaanal Yàlla rek, yéen ñi yore télé yi, yal na Yàlla kattanal leen, Ba ngeen am seen yëfu bopp, di dox seen soxinu bopp. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Julli ci Seydina Mohamed. Man mii di wax ak yéen nag, Adja Diop sama mag la, ju baax ci man, ju ma bëgg, moo ma mag, bëgg ma lool, yërëm ma, ëmbal ma xol yërmande. Sama taaw bu góor bii nag moo ma wanaleeg Seydina Mohamed. Yaayam moo ko ni sama rakk ji boo ko yóbbuwul ci yonent bi, bu ma dee du ma tàlli. Ba bërki démb bi yaayam jógee umra, xaalis bu bari la ma yónnee, jox ma tonu ceeb, manqué lu ñu dara. Yàlla bu ko Yàlla manqué dara. Njaay, yàlla na fi Yàlla bàyyi yaayam ji, ndax lépp nag yaayam la. Yàlla may ko gudd fan gu ànd ak wér. Abdou Aziz, yal na ko fi Yàlla bàyyi. Lu mu man ren, bu déwénee yal na mel lu ko ëpp. Yal na ko fi Yàlla bàyyi, Yàlla may ko gudd fan ci barke Seydina Mohamed. Ñun daal moom la ñu yaakaar àdduna, moom la ñu yaakaar ëllëg, mooy suñu kiirlaay, te lu ñu bëgg mi ngi ñu koy defal. Njaay jaata, yal na ko fi Yàlla bàyyi, bàyyi fi baayam Alaaji Ala Njaay, bàyyi fi yaayam ji, lépp moom la, yaayam lépp moom la, ndax lu mu yàqoon rek mu yàqu, lépp moom la. Ndax su ko jàmbur gërëmee te ay mbokkam gërëmu ko, safewul. Aziz ay mbokkam a ko gërëm. Am na yar, am na teggin, am na yëg, am na safoo, am na faale. Yal na ko Yàlla musal ci cat ak làmmiñ.
Lamine, maa lay fay. Ah, fii moom boo nu fi gisee xam nga ne gis nga nu foo nu war a gis nag. Aziz Ndiaye, ku ne xam na suñu digganteeg moom. Ah, mooy lool. Ànd ak sama papa Bada Dione ak sama papa Daouda Sarr ak sunu toos yi ñëw rek, mu war a toxu fii, ñu ñëw taxaw rek assister moom. Moom kenn la ci man quoi.
Yan kàddu yu seede nga mën a yëkkati jëmale ko ci moom?
Aziz moom, li nga mën a yëkkati ci moom bëri na, parce que gis nga li muy def ci àdduna bi ci lu baax, loolu rek doy na. Mu ngi def lu ne ci dëkk bi lu baax, mu ngi dimbali ñim tane, mu ngi dimbali ay mbokkam, mu ngi def social, mu ngi ubbi ay société, nit ñi di ci liggéey. Loolu rek lu baax la, loolu rek mën naa cee yem ak leneen ak leneen liñ yëgut. Waaw.
Lan moo la boole ak Aziz Ndiaye? Bada Dione moo la boole ak moom?
Lépp sama papa Bada Dione la ak sama papa Daouda Sarr mii. Ñoom defe naa ñoo ak Aziz ba dara doonu dara la. Waaw kay, lépp ñoom la quoi, parce que ñoom laa doon ànd ak ñuy dem ay ngénte Aziz, may ànd ak ñoom doon xale, ci laa miinanteeg Aziz rek ba Yàlla itam buy boole ay nit it doo xam fu mu koy jaarale. Ci noonu la jaare lépp daal. Sama papa Bada Dione la ak sama papa Daouda Sarr, ci ñoom la jaare, waaw.
Dinaa la laaj tuuti ci làmb, ndax sa diggante ak Zarko ay maa ngi gis gars yi ñu ngi defar affiche bi di ko dugal ci groupe làmb yi, ndax promoteur daf laa woo ba démb journal sunu làmb foog naa fësal na ko sax, ndax promoteur woo na la di wax ko?
Waaw, loolu nag defe naa sama papa Bada Dione mais moo ci war a xam dara, parce que man moom nit ku ma woo di ma wax ay combat, dama naa la combat aw ma ci baat, da ngay laaj sama papa Bada Dione mu waxtaan ak sama papa Daouda Sarr. Ñooñ ñoo yor lépp, man duma ci dara, waaw, ñooñ ñoo yor lépp.
Mais pare nga pour bëre ak moom?
Zarko kay bu paree pare naa, te bu jël avance bee ko teree jàpp ma duma ko daan ko.
Moom ban barki démb jël naa ko, xaw ma seetaan ko, xaw ma seetaanoo.
Naa ko nga naa ko général Fass ak mbay gi mu ne la pare naa. Maaw na pare, man moom bu paree sama diggante ak moom pare naa pour jël ko, duma ko daan ko. Grand frère la nag.
Déet, ban grand frère? Bu wax grand, Zarko xale la. Bu la kenn gëmloo ne Zarko.
Non, Zarko mag la. Man Mat na ma sama mag, sama mag Zarko mën na ko mag.
mag.
Mais mag ak gune ci yem, boo jëlee sama avance a tee ma jàpp la, duma la, daan la, point.
Est-ce que mën ngaa duma Zarko?
Parce que Serigne Bamba Mbacké, dama koy duma daan ko.
Est-ce que mën nga koo duma?
Iba Mar bi kere li tax xeexuma, suuf si du bëri foofu, wóorut. Man nga fay xeex daanu, wóorut. Mais arène nationale bés bu ma fa bëree na gaa yi may bëree, dama lay dóor ba nga xalangul sa bopp.
Zarko mbaa du la tànc sax yow bala ngeen.
Tañ man aw ma lu may maayen yow ba léegi ma wax la ko naa la yii ak yii, man ragaluma dara Lamine. Gaa yi boo ma gisee ak ñoom nga sax nga xam ne lijjantiw ma leen ay tañ ku ma ci daje nee ma mbay sa bët suufa ngi ci ma rayanteeg yow rek, kuy dee dee, kuy dund des fi kese. Mbër yi du ay nit ah amuñuy kër di tëdd di yeew, may tëdd di yeew. Ku ma ci dajet nga xam ne Serigne Bamba Bawol laa juddoo, yaroo Medina, maa leen gën a néeg fuuf nag. Bu wees Grand Yoff dara, bandi ya fa newoon yëpp tëj nañ leen.
Booy Grand Yoff la.
Te lam du affaire bandi ah, point. Sa fitu bopp lay doon yaag sa morom, arbitre soufflé.
Mais yaakaaroo mu sàcc la doole Zarko?
Dal maa mën a sàcc Zarko, mën na maa ëpp doole. Kon de man maye boo bàyyi bëre Zarko nu mu ma ëpp doole? Boo nu ubboon ci saal ñi entraîné dinaa def loolu du ko def. Loolu Lamine yow loolu jarul xalaat sax. Zarko du dara, paa la, jël ma ma daan la mu jeex, nga ne ci jàmm ma ne ci jàmm. Moodu moodu ji nga ñu indiwaat la.
Déet, andi wuñ ko de, daa ñëw pour entraîner.
Waaw, na ñëw jël ma nag ma duma ko daan ko, barke arxuraan maa ko ëpp doole fuuf.
Ku dàq bëre?
Man.
Xeex?
Man.
Mais moo la ëpp fit.
Fit Lamine nag man mas nga maa gis may arrière ci làmb?
Mais boo tasee ak Zarko, est-ce que doo arrière?
Est-ce que bu ma arrière, yàlla na ma daan. Su ma nee nii arrière, yàlla na ma daan.
Da ngaa bëreeg Mame Balla, mu bëreeg Mame Balla.
Déggoo li ma la wax, moom nag fa la ne di mbëkk Maam Balla ak yëpp, mbëkk bi la fa déclaré rek. Waaw, yooyu mooy lan, mbëkk daa am ci bëre. Maam Balla ma ko jàpp, ruuñu ko, bëtt ko, yenu ko, dóor ci suuf, ne ci leneen. Point. Di xaar Zarko ñëw ma teg ko ci.
Te ànd ak ñun, jiital nu, lu muy def jiital nu. Kon balaa may wax ci Aziz sax, dama koy sant moom mi, parce que wax dëgg Yàlla, ñu baax ñu bëri ñoo xamante ni ñoom laa xamante, ñoom laa xaritoon, moom moo tax. Te moom it mu yor ji koy Aziz, gisuñu dara li ñu am melut leen nen, te ñu ànd ak seeni nit jàpp leen. Aziz nag net ku nekk nit ku baax, te ñoom it jikko yi ñu yor, lépp lu ñu am rek doyut. Fépp fu nit xalaat ne duñu fa àgg rek, da nga juum, parce que kenn du def lu baax di am lu bon. Parce que nit ki boo naree am lu baax, da ngay baax ba noppi di def lu baax. Bu ko defee toujours lépp loo dugg rek, Yàlla def ci teg loxo. Aziz noonu la mel, nit ku baax la, nit ku gore la. Xarit yi lu mu yokku yokku, doo mës a gis kenn ku mu mës a àndat nga dikk ci moom te fekkoo fi kooku, te ñëpp moo leen di yëgal. Parce que ñun ñii ñëpp nag, ku ne ci yow yaa yor sa kër, yow yaa yor sa liggéey, yaa yor sa lépp, amuñu temps di dox di wendeelu foo xamante ni wax dëgg Yàlla kooku wonut nu loolu aussi, jaralut nu ko aussi, jiwut nu ko. Parce que ñun ñëpp ñu ngi liggéey, yaakaar naa ñi nga fi fekk ñëpp ay kilifa lañu, ku leen tax a jóg rek baax rek moo tax daal. Waaw, loolu daal laa mën a témoin ci Aziz.
Mbay guy gi mii ñeme nga ko dugal ci Zarko?
Ah, mbay de xanaa bu ragalee moo ragal, waaye mbay moom ñi mu àndat, ku ànd ak ñoom doo ragal, parce que mbay dafa nekk xale bu tuuti, juddu ci làmb, ñu jàngal ko bëre, muy jóg ka daanu boo xëy nekk ponkol toll ni ñëpp. Yaakaar naa ku ànd ak Sàllo, Sàllo nekk 85 kilos daa Sénégal, mu mbapat yi fi nekk mu daan leen lu mat 5 at, kenn mënu ko daan. Dugg ci arène bi di biskile ay 160 kilos. Ah, kooku di nga ànd ak mbay guy gi mi mu nekk ay 110 kilos, 120 kilos, ngay xalaat lu mu mën ak lu mu mënul. Ah, loolu de yaakaar naa nekkul ci xel. Ñun ànd na noog Tafa Gueye, mos da mat 100 kilos, tee na fi làmb ji, kenn mënu ko daan. Xanaa léegi mberka yi moo jàngatut bëre, gémmatut boppam aussi, ñiy ànd ak ñoom du nekk ay borom xam-xam. Mais mbay boo xoolee tey ku juddu 95, nga xool fi mu agsi, xool mbooloo mi topp ci ginnaawam, xool moom fraîcheur bi muy waxe ak ni muy doxe, da ngay xam ne kii nit ku mbër bu ñu préparé la.
Noonu ci Zarko dara.
Non, waxuñu waxu Zarko parce que.
Mbay waxi Zarko na nga war a wax.
Mbay combat bu mu jóge, boo koy jël rek, calculer ne keneen ngay jël, parce que dañu ko tee te xale la, day avancé. Zarko nag mbër la, champion la. Ah, bu xalaatee bëreeg mbay guy gi, wax dëgg Yàlla def na li ko war, parce que làmb ji it gone yi, mag ñi dañu leen a war a xajal ñu bëre, parce que Zarko dafa yor ay rak, yore écrit. Xëy na mbër yu mag yi bloqué, dañuy bloqué mbër yu mag yi, dañuy bloqué mbër yu ndaw yi tey ba nu magat ci làmb. Te jamono yi làmb di am, boo xasee bëre grand combat rek, boo xasee gore bëre grand combat rek, daanaka ku képp koo ñeme rek mën nga bëre ak moom. Mais léegi làmb dafa yàqu, da ngay bëre ba taxaw fi nga taxaw, ku dik nga ne def fi dara ak maa ko raw ak nangam, te loolu xeetu ragal la. Mais Zarko ku ne xam na ne mbër la, ku ne xam na ne fit la àndal, te it foo ko fekk day entraîner, parce que it da ngay wax dëgg, bul tàgg sa mbër di suufeel mbëru jàmbur, te xale la encore. Bu demee ba war a bëreeg mbay guy gi, combat ba bu taxawee dinañu xam ne lii combat la. Te it li di ñeme dëgg-dëgg, ah, ak wóolu sa bopp, ah, nga pare ba noppi nangoo bëreeg booy yu ndaw yi yu am doole yi, boo leen daanee loolu mooy mérite. Mais bëgg di bëreeg ay magati mber ak yooyu maanaam amul sens, parce que Zarko tollootut foo xamante ne nii day taxaw naa nii, parce que booy yi ëllëg ñooy yore làmb ji. Da ngay xool ci Eumeu Sène tey, foofu laa koy xool. Xëy na Balla Gaye it ak Modou Lo ak ñooñu mu bëreet ñoo ko andiwaat ci làmb, parce que ba Yékini, Mor Fadamine ak Tafa Gueye di wala raccroché te mu àndoon ak ñoom, dafa retiré wu dik ba rek Balla Gaye ñu ànd dik taxaw fi ñu taxaw. Mais di nga bañ a booy tey, ëllëg nga bëgg ko, doo mën a bëree ak moom.
Loolu daal laay wax ci Zarko. Zarko mën na daan Mbay, Mbay mën na ko daan. Mbay amul ku mu mënul daan. Waaw, loolu rek laa si wax.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant, alhamdulilah.
Lu war a sa teewaay fii, comme ni ma ko laajee sa morom yi rek?
Waaw, li waral sunu teewaay muy Aziz, sunu père la, sunu lépp la. Yàlla def muy sanc lu mel ni nekk ci njabootu làmb, nga xam ne promoteur yëpp am na ak ñoom relation yu bien. Tey doon tëgg làmb ba léegi tëggatul, waaye génnewul loxoom ci làmb. Képp kuy tëgg làmb, mu tuuti mu néew, dina la jàppale. Kon su xewlee lu mel ni ñu yëg ko, day jot rek ñu teew fi ñaanal ko Yàlla, Yàlla defal ko ci lu kawe njortam, félicité ko tamit, ndax li mu def nii yombul. Waaw, ku nekk si njabootu làmb wala ku ci nekkoon def lu mel nii, wax dëgg Yàlla dafay jot njabootu làmb yëpp ñaanal ko Yàlla mu am yeneen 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 yu mel ni bii. Wax dëgg Yàlla, tey képp ku fi ñëw sa xol sedd na. Ñu ngi koy ñaanal jàmm, xewal, sutura bu baax a baax. Di nuyu Père Gaston bu baax, ñoom Gibson ak Assane sama xarit, Assane Ndiaye borom Bawol, maa ngi koy ziar bu baax. Waaw.
Sa turandoo ngi nii.
Waaw, yaa ma ko tuddee, nee nga mën naa Gaston bu ndaw ndax dama bëri problème. Non, du loolu, ñoom moom dañ ko fekk ci làmb ji, mu bañ ko ko yab, nekk ci liggéeyam di ko def nu mu ko war a defee. Képp ku ñëw ci làmb rek di tëgg làmb, war na am loo roy ci moom. Ñun nag loolu la ñuy xool. Waaw, ndax nag coow li muy bëri bëri, doo gis mbër wax ko lu mu ko warul wax. Nekk xale nag tamit du tere nga nekk ci benn mbir am ci fulla ak fayda. Lu ñuy bëri bëri problème, mosuñu tooñ benn mbër. Képp ku ñu joteeg moo ñu tooñ. Waaw, ñu ñu jotee yëpp ñoo ñu tooñ. Waaw, ñu ñu tooñ ñëpp dañ leen di bàyyi Yàlla, Yàlla dañu àtteeg ñoom.
Ana oto bi ku ko kii woon? Dégg naa xeer baa ngi Guinée Bissau.
Ah, ba tey daaw.
Xeer oto, xeer bi ñu tëjoon oto bi yóbbu na ko Guinée Bissau.
Bàyyi xeer baa ngi fi, xeer baa ngi fi. Maa ngi lay ziar bu wér. Di nuyu Omar Diop sa caméraman, di nuyu ñëpp, nuyu Mbaye Guy gi champion bi ñu fekk. Moom champion la, mu ngi ci yoonam di bay waaram. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax. Di nuyu Assane Bawol nag, sama xarit la Assane. Temps yi mooy borom Gambie. Chaque semaine mu ngi Toubacouta. Toubacouta ci camp militaire bi, militaire la léegi. Assane Ndiaye, waaw.
Assane, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Aziz Lamine, maa lay fay di la ndokkeel. Tey dégg naa sa bis la. Na la Yàlla taxaw rek, jàppale la, sàmm la bu baax a baax, musal la nag ci cat ak làmmiñ.
Amiin.
Di nuyu ñëpp, di nuyu waa diaspora bi yëpp, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi seetaan émission bi. Jaajëf.
Sa diggante ak Aziz Ndiaye.
Waaw, sama frère la kooku, mun naa leen ne ñoo bokk ndey ak baay. Damay dem ci ay kilifa sax ñu naa ma Aziz. Fu ma génn dañ may woo Aziz, Aziz. Moom aussi noonu. Ñu yàgg nag 2004 ba tey, du caaxaan quoi. Yaakaar naa ne ay at la mu may mu yëg ma, fonk ma, man it ma yëg ko, fonk ko. Te doomu aadama moom lim gën a lu mu gën a mën a respecté ci moom mooy yëg-yëg ak fonk. Beneen bi, lépp lu ma xam ne lu ma dugg moom mi ngi ca. Des fois sax mu woo ma ne ma baal wax ji, del liggéey, liggéey la la ñëpp xamee nangam nangam. Xam nga des fois ma rëcc def ay, xam nga, ay sorti wax nangam nangam, mais moom yu bëri may wax boo liggéeyee mooy loolu. Te wax dëgg Yàlla, lépp loo xam ne mi ngi ma koy dénk dama koy gis. Maa ngi moom am na loo xam ne daal Yàlla moo ko def sama diggante ak moom. Waaw.
Yaa ko wax sànq, depuis 2004 ak léegi, yaakaar naa loolu ay at yu bëree bare bëri la. Kon xam nga ci moom lu bëree bëri, yan kàddu seede nga mën a yëkkati jëmale ko ci moom?
Waaw, xam naa ci moom ku bëgg boppam la, ku bëgg lu baax la, ku bëgg njaboot la. Xam naa ci moom aussi ku fonk ay waajuram la. Xam naa ci moom mën a dimbale doomu aadama. Li ma lay wax nii du ay xamantu, lu ma xam la. Moom foo dégg lu baax moom, boo limee juróomi nit di nga ko ca dégg. Moom xam naa ko si moom, te xol bu rafet la yor. Te ku mu gis rek mën na laa ubbil def ak yow. Saa bu gisut ci yow lu li nga xam ne xam na ko, mu téye boppam. Li ma xam ci moom bëri na lool. Waaw.
Muy daloo kër gu yees gi tuddee ko turandoom Al Amin, lan nga koy ci ñaanal?
Waaw, am ci mbégte trop. Wallaahi asim, li may wax sax ne la du hasard. Démb dama woo Daouda ne ko suba dimanche nañ dem Tivaouane ziyaare ji Aziz. Wallaahi asim, ma xëy 8 heures fekk mu woo ma ñaari appel. Ma jël ko woo ko, mu ne ma dama fàttee wax ne la damay sanc sama kër tey.
Fekk yaa ngi doon waaj ñëw.
Barki Serigne Bamba, dama war waaj démb ba pare woo daaw dana ko ñu dem. Kon maa ngi moom de hasard daal. Lii nag ku fi ñëw xam nga ne ku bëgg lu baax gis nga loo xam ne lu rafet la, lu baax la. Donc lii yàlla na ko ci yàlla defal jàmm, yàlla taxaw ko ci. Man su ma gisee lu baax damay kontaan, ak ku mu mën a doon, su ma gisee lu rafet nga yor ko wala lu baax damay bëgg. Donc lii ñëpp bëgg nañ ci, yàlla na ràppe jàmm mu am ci yeneen, ndax moom lu mu yor sénégalais yi moo tax jàmbaar la, waaw.
Mbaye Gouy Gui laaj naa ko sànq digganteem ak Zarko démb, gis nañ ci journal sunu làmb ñu ne yaa ngi ci boobu combat. Tunga ne du teew ñu natt ci ëkk, ndax da ngaa nekk ci combat?
Waaw, xam nga dama cee dégg benn loolu journaliste yi di def benn phrase, damay xëccoo, te man xëccoo ma kenn.
Ah déet, bu yéen ñëpp kay su ngeen bëggee moom da xëccoo am.
Non, man xëccoo ma kenn. Su ma bëggee mbay guy gi nit mënu ko tëgg. Kon xëccoo ma kenn wax dëgg yàlla, ndax am nañ fuñ jaar, muy moom, muy Bada Jonn, muy ay kilifaam, am nañ fuñ jaar. Comprendre nga, yàlla def na làmb ji yàllaa ma suturaale loolu. Du ma ne dama ciy xëccoo kenn, mais lu ma ci bëgg wallaahi al asim nit mënu cee jot.
Soo bëggee ko bëgg ñàkk.
Loolu yàllaa ma ko defal sama diggante ak ñoom. Benn bi jox naa leen respect, ñu jox ma ko, lu ma leen wax du dañ, ñoom it noonu. Te yàlla dogal na man dama fonk doomu aadama, ku mu mën a doon, nga man nga ñàkk man, dama lay jox cër bi nga moom. Looloo ma yàlla, loolu la ma yàlla dimbalee ak ñoom. Ménagères yi, ku ma ci bëgg sa mbër, même bu ma la joxul xaalis, su ma nee la waaw waaw la. Kon nit da ngay fonk sa bopp, am kàddu.
Am kàddu, mais combat bi ndax pare nga pour tëgg ko?
Waaw, wax naa ko mbay, nee naa ko bëgg naa tëgg combat bi, mais ci kaw lu yenu maanaa, ndax woo naa aas mu wax ma loo xam ne combat bi yëpp mën naa ko ci tëgg te du ko mat yëpp.
Kon ñoom raisonnable guñ.
Non, mbay guy gi sax waxuma ak ñoom, du ma ak ñoom, du xaalis. Aas laa ci woo rek wax ak moom ay baat, mais li ma si wax combat bi yëpp mën naa ko tëgg ba mu jeex, ba lépp di budget combat bi, te du mat li ma aas laaj. Kon moo tax ma xam ne du combat buy xam nga, bu fekkee bëgg nañ ko bëree dinañ xoolaat seen bopp taxaw, waaw, ndax làmb dafa am fu mu newoon, dafa am fu mu nekk, waaw.
Waaye waa Grand Yoff moom liñ lay wax moom pare woo pour fay leen ko xanaa?
Non, fukki xel ak xelaat ak juróom xelaatu ko. Déggoo li ma wax, liñ ma laaj mën naa tëgg budget combat mbay guy gi lépp te du ko mat. Làmb dafa am fu mu toll woon, mais àggatu fa, da ngay def li nga xam ne moo fi ne suñ bëggee combat bi. Te làmb, man sama làmb day metti, ndax dépendre ma ci combat bu mag bi. Damay jëli ay booy yu neex, yu am public, yu mën a bëre, yu amateur yi soxla.
Galaa ngay def.
Ba pare damay fay média. Ba pare dama bëgg lépp lu may def sponsor yi bëgg ci, ndax sama làmb day metti, waaw.
Kon ku bëgg nga tëgg ko day laaj lu jaadu.
Non, day laal lu jaadu ba pare nag.
Ñaata lañ laaj?
Man dara quoi.
Ñoom ñaata lañ laaj?
Non, garaawul, waxu biir néeg la loolu.
Ah déet, waxu biir néeg ba ci lan? Yow kay ku wax nga ne yow kay waxu biir néeg ci wax nga ko, parce que néeg dañoo laaj luñ bari. Ñaata la?
Dafa bëri, mais du xam nga du prix bi loo xam ne da nga koy dégg di ko annoncé. Mën na am du ko neex wala du neex ay stafam. Naa wax ak Buñ juboo rek.
Mën na cinq lim laaj. Mën na cinq lim laaj.
Ëpp na ko. Kon xam nga ne.
As, est-ce que bëgg naa bëri? Est-ce que bëgg nañoo bëri?
Ah, mi ngi noonu. Mbër bu bëggul bëre de ñaare day laaj lu bëri.
Le 24 tamit nga war a ñëw incha allahu rabbi. Stade Iba Mar Diop, stade Iba Mar Diop, drapeau Bamba Fall.
Waaw, le 24 incha allahu rabbi dañoo bëgg a wanewaat suñu bopp. Lépp lu ñu defoon fàtte nañ ko. Le 24 la ñuy waaj à 100 %. Soo ñëwee le 24 yow dugg stade yow dina la jafe.
Man kay damay teel a ñëw.
Waaw, boo teel te ñëw dugg stade dina la jafe, ndax lépp loo xam ne day neexal bis pare naa ko. Bamba Fall pare na ko. Bamba Fall daf maa gën a bëgg bis bi, te ñi ngi def premier lancement bi mardi Douta Seck lañ koy def foofu face à face bi, mbër yi ñëw, xam nga ñu xas-xasloo teg, mais culture dina fa am bu olof bu séeréer.
Ci face to face bi?
Non, Làmb ja.
làmb ja.
Xam nga ay artistes dinañ fa ñëw def fa ay playback ca làmb ja. Xam nga ñoom ndikk cuun sama waykat Moussa Diouf, ñoom dañuy woy làmb, buñ nee dara rek yow amateur bi da ngay bëgg.
Sentir yaa ngi ci làmb.
Mi ngi noonu. Si kàttanu Yàlla, ku ñëw foofu le 24 octobre Iba Mar, di nga xam ne Iba Mar am na borom. Dama leen koy wax chaque jour. Waaw.
Kon général Malick ak Fils de Balla, bu ñu yeexee sax, yow nga feesal stade bi, yaa leen ëpp supporter.
Wallaahi al azim, man dong damay feesal stade. Amul benn mbër buy bëri Iba Mar te ëpp ma la supporter, ndax damaa jëflanteeg amateurs yi, jëflanteeg ñi nga xam ne dañoo bëgg làmb. Ba pare damaa nekk gox boo xam ne dafa am public diggante Sandaga ak Défoncé, Salle de Wane, ñëpp samay nit lañ. Su ma tëggee dañuy dagg bi ñëw ngir man. Waaw, kon loolu daal sant Yàlla. Réew boo ci nekkee, fexee la jubóog waa réew mi, di liggéey ci réew mi lu rafet. Waaw.
Kontaan naa ci yow.
Maa ngi lay bëggee di la félicité waat bu baax, di wax liggéey bi rafet na. Yéen waa ak waa Dakar Buzz, macha Allah. Su ngeen liggéeyuta nit du ma leen ko wax. Macha Allah.
Mbokk yi, fekkaale nañ fi tamit ki nga xamante ne moom mooy Mohamed Silla. Ku xam Mohamed Silla xam ko ak Baye Ndiaye, waaye ku ko xam tamit xam ko ak Aziz Ndiaye. Pour leeral daal, xam ko ak famille Baye Ala Ndiaye. Moom tamit mu ñëwaale fii ci dallu bi nga xamante ne Aziz Ndiaye mu ngi koy dal résidence Al Amine. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu mbokk internet yëpp, ñu laaj ko tey ay sentiment moom ci dallu bi nga xamante ne Aziz Ndiaye mu ngi koy dallu kër gi. Mohamed Silla, maa ngi lay nuyu di
Maa ngi lay fay, Lamine. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Wax nga dëgg, ku ñu xam-xam suñu diggante ak Abdoul Aziz, xam suñu diggante ak Baye Ndiaye, mu nekk suñu xarit, nekk suñu frère. Mën naa wax ne dama fi taxaw ñaari taxawaay, parce que Abdoul Aziz am na cër bu mu am ci Touba, Yàlla jaarale ko suñu jëmm itam. Moo tax su mel lu mel nii su amee, kilifa yi yabal ñu, ñu ñëw fekke ko. Xëy na ni situation bi demee ak xalifa bi joxe ndigal ci ñàkk gàmmu gi moo waral, waaye kilifa yi ñoo bëggoon ñëwal seen bopp. Liñ ci jàngat nag, li ëpp solo mooy référence la ci ndaw ñi, parce que ndaw dafa war a bëgg dara. Et puis néew na, néewaa na nga gis ndaw lu jógee à zéro ba toll fi mu toll tey. Yàlla na ko Yàlla lafal cat. Mais loolu référence la ci képp koo xam ne ndaw nga nekk ci buntu àdduna. Am na benn jour dama koy tooñ, ma ne ko: "Aziz, ñaar rek nga def ci man ci xaritoo ak yow. Bi ci njëkk mooy am naa envie lool di tabax ay kër yu rafet. Beneen bi ci des, am naa envie lool di dem Màkka." Ñaar yëpp ci moom la Yàlla dogalee ma am amour boobu trop trop trop. Ba tey kenn ku ci nekk, ku loo ko jege jege jege, boo xëyee suba yaa ngi wut loo am, li ngay am it yaa ngi ut foo koy dugal ngir gis ko après. Loolu nag am boo amee mag ju baax, loolu lay jariñ, mooy ngay xool ci moom, di xool doxalinam. Te Aziz nit la koo xam ne àdduna du ko boole kenn, alal du ko boole kenn, ku yiir ay rakkam la. Mën naa wax ne Aziz amul xarit, ñun ñooy ay xaritam. Ñun ñooy nekk matin, midi, soir. Bu ñu xëyee, ku am looy lijjanti ji di nga dem doxi ko, mais foog nga jaar bureau. Su añ jotee ñooy añandoo, su ngoonee ñooy nekk Alburax, su guddee ñooy nekk këram. Kon mën naa wax ne li muy passé ak ñun du ko passé sax ak famem. Kon loolu lu mel noonu su amee, Yàlla dimbale ko mu am bëgg-bëgg dëkkub Seydi Hadji Malick bi, mu tabax fi lii mu fi tabax, mu nekk sag ci Tiwaawan, waaye mu wane cofeelam ci Tiwaawan, wane it liggéeyub Al Amin ci moom. Loolu nag mënut a ñàkk ñu ñëw fii ànd ko ak moom, fanaan fi, yandu fi, fanaanaat fi ba suba, ñu doog a xëy dellu ci yitte yi. Loolu sargal ko, ñaanal ko Yàlla mu ubbi ko ci jàmm, dëkk ko ci jàmm, mu fekke jàmm te kenn bañ a manqué, ba yu yeneen yu gën a taaru, yu gën a rëy, yu gën a moxtaare gën ca topp, barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Comme ni nga ko waxee sànq, yéenay nekk suba ngoon, guddeeg bëccëg. Kon yaakaar naa te koo yàgg nekkal rek di nga xam ay jikko ci moom. Yenn jikko yi nga xamante nga ñu mën a nettali ci moom, yoo xamante ne ku ko dégg rek naw Aziz Ndiaye.
Waaw, Aziz, jikko bi mu amee bi gën a bi gën a bi gën a bi bi ma gën a marqué man personnellement mooy nit la koo xam ne du bañal nit lu mu mën. Te Sëñ Abdou Lahad Mbacké daraan wax ne ànd boo bëgg mu yàgg, bul bañal nit loo mën, waaye bul teg nit lu mu mënul. Ñun ñii di ay rakkam di ànd ak moom, man personnellement, man Aziz musuma def loo dara ci àdduna, waaye musuma am soxla ci moom loo xam ne lu soxla ci rëy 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 rëy, boo ñëwee da koy oyofal ba mu oyof, mu def ko ni nga ko bëggee. Mun naa la nettali rek benn anecdote ci semaine bii ñu nekk nii. Dama am lu ma soxla ci moom, ma woo bàyyi ne ko dama bëgg benn telle affaire ci Aziz, dama bëgg mu jaay ma ko, te gis naa ne fayoon nañ ko ci 30 et quelques millions, mais man mënuma loolu, 25 laa mën. Dama bëggoon tam 25 yi, dama ko bëgg a jox temps, bu semaine prochaine ma jox ko temps. Loolu anecdote bu ma lay nettali rek la. Bi ma woowee Baye, Baye dafa ne ma da ngay dem nga wax ak Aziz, parce que li ngeen seq man sama yoon nekku ci. Mu coupé, fekk ñoom ñaar ñoo nekk, mu nettali ko ko. Aziz moo yëkkati téléphone am woo ma ne ma fekk ma bërëb sàngam.
Ma àgg, mu jël affaire bi jox ma ko, nga xam ne man ak moom waxaatuñu. Loolu li muy firndeel rek mooy bi ñu demee ba jóge fa, bàyyi daf ma woowaat téléphone, dama yow xanaa xamoo ne Aziz li mu mën ci yow sax mënu ko ci man. Loolu bëgg naa nga xam ko. Jaratul soo amatee soxla ci moom sax, c'est pas la peine ngay jaar ci moom. Kon loolu dafay wane rek ne Aziz ku fonk doomu aadama la, ku fonk ay xaritam la, mais et puis ku nangoo sonn ci nit la, koo xam ne dara du ko boole ak nit. Mosuma gis ku mu amal jafe-jafe ci affaire xaalis wala mu am ak moom jafe-jafe ci affaire toppatoo dara. Loolu nag jikko la. Beneen bi ci des, li ëpp importance mooy ay waajuram fonk nañ ko, ñu ngi koy ñaanal di ko tagg sunu kanam, ay mbokkam, ay rakkam, ay magam, ay xaritam. Li ci des nag, Yàlla musal ko, lafal ko cat. Touba gee ma dëkk, su màggal jotee wala dara xew fa, Abdoul Aziz ci sama loxo la koy jaarale. Màggal gi passé, trentaine de millions nga yëkkati ko def ko ci tariixa boo xam ne xëy na bokkoo fa, yaakaaroo ko, waaye rafetal ak wane ne Tiwaawan ak Touba benn la, ñoo bokk benn maam. Rafetal googu rek, Yàlla bu ko fayee lu ne mën na ko am ci àdduna. Ñu ngi koy ñaanal bu baax, kër gi Yàlla na nekk njiglaayam, Yàlla na ci yeneen i yeneen i yeneen i kër topp. Te moom daal na xam ne sunu référence la. Moom lépp loo xam ne ci àdduna ñun ñu ngi ciy dugg, ñu ngi xool moom nu mu ci doxee, parce que ni mu ci doxee ba am ci résultat, noonu rek la ñu fas yéene toppee ci ginnaawam ba lépp lu ñu bëgg ci àdduna ñu mën ko am ci amin bu rafet, ba pare it di ko dugalaat ci lu rafet.
Lan moo leen boole yéen ñaar ba comme ni nga ko waxee ni Touba bu fay dem yow yaa koy accompagner, lan moo leen boole relation bi?
Waa, xam nga Aziz, li ñu boole nag mooy li ko boole ak xaritam yépp. C'est très simple. Mën naa wax ne démb ci guddi lañ koy waxtaanee fii. Baye Ndiaye mooy sama xarit. Ma doon ànd man ak Baye Ndiaye, Maas Kokki ak Ndiak. Waaye Aziz fonk gu mu fonk Baye ak jox gu mu jox cër Baye moo tax mu jël xaritu Baye def leen ay xarit, moom amul xarit. Loolu nag moo sabab loolu. Yàlla dogal tam ma dëkk Touba, am fa xëy na cër bu lu mu tuuti tuuti ma am ko fa. Ba tax buy dem Touba mu yëkkat téléphone am wax ma, man maa koy sàkkal sax bis bu muy dem, fu muy dem yëpp. Yàlla dogal ñoo koy ànd. Ma xam digganteem ak Serigne Bass, xam digganteem ak sëñ Muntaxa, xam digganteem ak Soxna Bali lu ci bëri. Tey jii may wax ak yow nii, Soxna Bali dafay bëggoon ñëw, waaye lu mel noonu ak ndigal li, loolu rek moo indi gàllankoor bi. Waaye mi ngi yebal délégation boo xam ne ñu ngi jóge Touba, ñii di ñëw. Loolu yëpp rek pour wane ne Abdoul Aziz ni mu amee cër Tiwaawoon, noonu la ko amee Touba. Te nit nag, lu nit def ci lu baax ci àdduna, Yàlla dina la ko fay, waaye ñi ngi ko defalit dinañ la wan ne li ngay def yëg nañ ko. Te ku ne xam na ne taxawaayam ci Touba, taxawaayam ci Sénégal, war na ko mën a may fu mu nekk nit ñi fekk ko fa. Loolu moo sabab lii. En tout cas daal, li nga ma laaj léegi, li ci ëpp importance mooy ñun ay xaritu Baay lañ, waaye Aziz daf ñoo boole ñun ak Baay, yiir ñu, def ñu ay rakk. Loolu nag baax na Sénégal gépp xam ko, ñu xam ne ñun li mu ñuy def def ay rakk nag, daf ñoo nawloo, def ñu xarit. Parce que kenn ku ci nekk di nga tëjoog moom, waxtaan ak yow loo xam ne du ko wax ak ñu bari, di nga diisoog moom ci loo xam ne ci àdduna. Tey jii nii mu defaree këram gi nii, man su ma neexoon mën naa ci soppi dara, parce que su ma ñëwee ne ko grand, defal lii nii, defal lii nii, li ma ko wax da koy def. Loolu nag cër la. Moo tax ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di feddali suñu kóllëre ak moom, di sant itam baay mi nga xam ne moom moo dox suñu diggante ak moom ba tax relation bi bu sincère bi yëpp am. Baay itam yàqu ci dara. Bërki dem rek Njoogu Mbay, gis nga jëf ju rafet ji nga xam ne jëf na ko, jël doomam tuddee ko Abdoul Aziz. Loolu rek day wane ne li ñuy wax nii waxuñu ko rek di ko sànni, waaye am na lu mu dund ak nit ñi ba mu nekk seen xol. Parce que ku jur sa doom, ami mbokk, ami xarit, ami àdduna, ami sëriñ, nga jël sa doom tudde ko ki la neex, ki nga ko tuddee am na lu tax nga tudde ko ko. Loolu nag c'est très important. Dafay firndeel rek ne li ñuy wax waxuñu ko rek di ko sànni, waxuñu ko ngir bëgg lu neex Aziz, waaye dañ koy wax parce que loolu lañ seq ak moom. Te nit ku nekk li nga seq ak nit ñi rek moom ngay mën a seede. Wa ma shahidna illaa bimaa alimna la alxuraan wax. Ñun nag du ñu seedeel nit lu ñu xamul, waaye yaa baax moom bu yàggee sax dafa indi cat. Moo tax en tout cas daal ku ñu respecté la, ku ñu jox cër la, ku ñu nawloo la. Te loolu bu la ko nit defee ci àdduna, deseelatu la dara.
Futur maire de Touba.
Waa, xam nga Touba moom loolu nag, Lamine, xam nga Touba moom comme benn baat la, xalifa bi mooy joxe ndigal. En tout cas daal benn cër lañ fa am.
Mooy que ci dëkk ba lañ dëkk, nekk sëtu sëñ Amadou Ndoumbé Mar, am relation bu baax nag ak xalifa bi, am ko ak Soxna Bali, am ko ak sëñ Bass, am ko ak mboolem kilifa Touba yi. Beneen bi ci des it, président am cër bu ñu jox suñu digganteem ak Touba. Lépp loo xam ne mu ngi ko fay def, lu ci ëpp xëy na ñu jaar suñu loxo wala ñu yëg ko, ñu defal ko ci li mu bëgg. Moo tax ñun benn rôle rek la ñu am, mooy lu ñu am ci àdduna rek ñu yóbbu ko Touba, fas yéene cee dimbale nit ñi. Mais maire bi moom nañu bàyyi sëñ Sidim Saint Blaat mu xool ku ko doy mu jox ko ko, comme noonu la Touba di doxee, te ñun dañoo fas yéene yow di tënku ci ndigal.
Buñ la ko joxee.
Waaw, ku ñu liggéeyloo ne la kaay liggéeyal sëñ Touba, da ngay sawar, waaye du ñu laaj, du ñu tàllal loxo, du ñu wax lu ci jëm.
Waaye doo gàntu buñ la dénkee.
Déedéet, loolu moom ku ñu kaay liggéeyal sëñ Touba moom du ma ko gàntu.
Macha Allah, kontaan naa.
Jërëjëf Lamine, merci.
Dégg naa la.
Siyaare naa la ci loone. Ñu ngi sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di sant suñu père bi ñu fekk muy Gaston, nga xam ne mooy doyen de lépp, di sant mboolem ku nekk ci salle bi, sant Daouda suñu grand bu ñu bokk Bawal, di kontaante lool ci jataay bi tey, macha Allah.
Sa diggante ak Aziz Ndiaye.
Sama diggante ak Aziz moom, yow ump la. Aziz bi muy commencé kër gi, cuur bi ñu fi jëkkee ñëw kera ak daay moo tàkk fële. Bi nu àndee léegi, loolu la ma doon wax ne ma fàtte nga suñ bis bi ñu jëkkee ñëw ci kër gi te daay ga tàkk fële. Muy suñ diggante boo xam ne ni diggante bu sincère la, muy sama xarit. Donc nag sama diggante ak Aziz, ki ko waral mooy Baye. Man Baye moo nekk sama xarit, te Aziz boo dee ànd ak Baye bëgg ko, daf lay jàpp. Loolu moo waral sama diggante ak Aziz. Baye Ndiaye mooy sama xarit. Loolu leer na, dëgg la. Kon nag dañuy ñaan sanc bi Yàlla suturaal ko mu doon ay sanc sanc, Yàlla def ci xiiwal ak jàmm. Ñu ñaan nag suñ père bi yàgg fi loolu te wér. Mag mu baax la, ndax nun ñii ñëpp koo gis mu bëgg làmb, ginnaaw Yàlla moo tax nga bëgg làmb, ci personnalité bi, ci jom ji, ci fayda ji. Loolu rek laa ko royee. Ku ko roy ci làmb ci loolu ak di def loo man toujours, doo am problème. Waaw, ñu ngi koy sant di ko ñaanal mu yàgg lool ci suñ kanam. Jërëjëf, jërëjëf.
Ay mbokki Sénégal, dañ ne bu lamb sàjjee mbër ma waas ca géew ma, waaye bi yoon ki sàjji lamb ji mooy le numéro 1, Fallou Ndiaye, borom Ndiaye production. Mbokk yi, moo woote bisu le 31 octobre. 31 octobre nag mbokk yi, bés la ci biir bés yi, ndax dañoo boole xale yi nga xamante ni ñoo gën a xarañ ci seen génération. Combat bu mag bi, Ada Fass ak Tafa Mbër, mbokk yi, ñu tuddee ko ki nga xam mooy jeu technique, l'ancien lutteur, ki nga xam moo bàyyi lamb ñëw ne day jàppale lamb. Fan lay xewee? Ñu ne stadium Iba Mar Diop. Xam ngeen Mor Kankang, bu feccee mu neex, bu bàkkoo mu neex, bu bëree mu neex. Kuñ ko booleel booy yëmbal, xale bu yëmbal bi moom it bu feccee mu neex, bu bëree mu neex. Waaye yamu ci, jël na Hercule de boole kook armée bu ngéwél. Laa ilaha illallah, mbokk yi, ndaw combat bu rëy. Yow mi bëgg a seetaan combat bi, bu la ko kenn nettali, dawal gaaw seen affiche.com, mbokk yi, nga jënd fa li nga xamante ne moom mooy sa code. Kër mbër ba ci biir géew bi, dara du leen ci rëcc, image yi dina leer te it lépp dana mucc ayib, qualité bu am solo lañ leen di jox. Mbokk yi, Fallou Ndiaye le numéro 1 moo dikk ak yéen ci bisu le 31 octobre, di bëgg leen teg yéen, di leen xamal ni lamb ji dina yëngu, te bu yëngoo moom rek la, bu dul moom dara du fi yëngu. Cey numéro 1 ñëw na de, cey Fallou.